Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I am your host Chama, and as usual I have my co-host Coach Che. Coach, nakam nag, nuyu naa la.
Chama, jërëjëf, fay naa la, fay naa la bu baax a baax a baax. Te ziar, di nuyu suñu audience yi, di leen wax rek ñu ko back to Gambia Football Show, to Jollof Football Bantaba. Waaw, di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ahlan wa sahlan.
Waaw, xam nga rek naka la. Tey nag, because every day foog naa history lañ fi dee ñëwee. Every week ñu ngi, we are coming with a big history about Gambian football, moving, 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 things like that. And this week was also a very monumental week for Gambian football. Of course, this is the first AFCON the Gambia has participated in, which is, I think, very clear for everybody. And now we finished the group stage with aplomb because 7 points in three games. We won two, drew one. And our latest game was against one of the biggest teams in African football, which was Tunisia. So which was a very big statement from the Gambia. And now people are starting to take notice of the team. Today, tey nag nga maa ngi war a wax sax lan lañ war a discuss tey. Dañoo discuss about, of course, AFCON bi, what is going, the happenings of the AFCONs, and then we look at the Gambia football GFF leagues, that is the first division male league and the first division and second division female leagues, which has been ongoing. So we will do an update on that, and also the FIFA preliminary rounds or the CAF preliminary rounds for next African Cup of Nations. Of course, Gambia was the lowest ranked team in the AFCON, so it means we were part of the draw for the next African Cup of Nations, which is very unfortunate, seeing that we are in the, like, this is last 16s of the competition already, but now we have to go back and start from afresh. So it's not easy. But coach, dëkk bi mi ngi jax nag. Last game bi against Tunisia, that was a big, big statement. I think discuss nañ ko fii nii. Boys yi def nañ ndam terop, won against a big heavyweight like Tunisia. What did you make of that performance?
Chama, jërëjëf. Yàgg na di ko wax, di ko wax, di ko wax, ñun am nañ ndam fu nekk nii. Ñu doon ñaan mooy génn suñ groupe.
Yeah, yow loolu nga doon ñaan sax.
Waaw, so Yàlla def na ñu génn suñ groupe with 7 points. Conceding one goal. Then you have to be very, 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 very careful. The goal we conceded was a penalty.
Yeah, it was.
So kenn su ne si open play. This is a statement. Di ndokkale coach bi lay commencé, parce que man I'm not a fan of the coach, but then duma dee saboté tactique sax. Dama la su dee man la nii lay play, bu ma ne li moo play ba, parce que ku nekk yaa am sa team, yaa am sa philosophy. Coach bi moom mooy loolu. But in this tournament, tactics are working.
Tactics yaa
Gambia is the hardest team to break down.
I agree.
Understand? Given the fact the way the teams are playing the tournament, pour team dóor Gambia dina métti trop. Te fi ma ko teg mooy tactique laa ko teg.
Yeah, true.
Discipline laa ko teg. Su ma ñëwee fii nag di mun naa am na yoo xam ne su ma ko waxee, xëy na waa Guinée dégg ma sàcca tactique pour win Gambia.
Sa tactique yi.
Waaw, bon, mun naa la ñaari mbir soo bëggee win Gambia, soo bëggee pénétrer, ñaari mbir ngay def. Ndax ma denc ko.
Non, waxal boy, fii kay ñu déggoo.
Waaw, Gambia di wee dañ jël sorbet soo play benn striker, play flank si biti, doo musa sonal Gambia. Gambia au lieu ni mun a sonale mooy nga play ñaari striker o nga play benn striker, play ñaari flank yu ñëw si biir.
Yeah, boy, I just sa mic bi tuuti, téel sa mic bi, mi ngi xala loo, yeah.
Ma delluwaat.
Waaw.
Ma ne Gambia kuy play benn strike, nga isolate striker bi, flank place nekk si biti, doo gaaw a pénétrer Gambia defense. Xanaa nga am set piece nga capitalize ko. Gambia soo leen bëggee pénétrer, ila nga teg ñaari striker ak sa full back si side si ñu up high, or nga play, soo play three up front, Nga play lone strike bi, then nga play ñaari flank bi nekk narrow, nekk close to the lone striker. That's the only way bi nga mën a break it down this Gambian defense. Te tournament bi, I'm not seeing teams playing like that. Maybe a team like Cameroon, ñoom dañuy xaw a play like that because dañuy indi Choupo-Moting ak kii nii, Aboubakar ak Ekambi, ñoom ñetta, they are all good, they are all goal scorers and they also play now. So team like Cameroon can disturb Gambia big time. Mun nañoo disturb bu baax a baax a baax.
Cameroon, yeah.
Understand nga? But waaw, bëgguma sori si domaine boobu noonu, parce que right now dañu war a féete suñ ndam, féete suñ victoire. Understand nga? Gis nañ ko nu moo demee, comme ni nga ko waxee, gis nañ everything nu mu fa demee. Ah, sant Yàlla.
Sant Yàlla so far.
Def nañ, gain nañ respect from all these other nations. In fact, gis nañ from the world, because ku nekk loolu la wax, Gambia, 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 Gambia. Just before ñu door programme, maa ngi seetaan benn Zambian TV, Zambian channel. They were talking about Gambia. Because ñoom dañu foogoon ne Gambia ak Mali ak Nigeria ñoo daje. Mais Gambia can cause an upset because problème Gambia mooy Gambia, they are very, very compact and they are very disciplined. Te they know what they are doing and they are doing it in the right way. So benn team du moo play ak Gambia.
Definitely.
Du leen may dara, te loolu may ñu jël ko. So loolu daf mu move, Chama, daf mu move.
I know, right?
Because, yeah, another country, other countries talking about your team like that, it makes you proud. It makes you want to be a Gambian. Xam nga, because this is just the beginning, because lii dina tax gars yi xam ne Gambia is full of talent. Chama, ku nekk Gambia xale, ñaata minute nga foyee football bu rëy?
Football rek, I know. Gambia ku loolu laa dee wax suma gars yi, loolu laa dee wax suma gars yi, xarit yi fii nii, because dama dee am yenn xarit yoo xamante ne comme they are from other countries, dañ ma dee wax ne ñoom seen dëkk bi daal, comme da gars yi dañuy am options daal pour play sports ak ku dul play sports. Ma ne ko Gambia soo nekkee góor foofu noonu te play wuloo football, ah, dañ la dee jàppee yambar, foog nga play rek. So Si xale la dooree, xam nga.
Waaw, ah kay.
Of course, amuñ xëy na pathway bi is not as smooth as we would have loved it to be, but de wax dëgg ne Yàlla, talent moom mi ngi si dëkk bi moom, dëgga dëgga talent du fa ñàkk.
Am pagay, am pagay.
Am pagay mu ngi fa. Ba waaye suñu waa ji sax mi ngi cause, ñu ngi ko gis, xam naa ne moo nekkoon headline bi last week, Steve Tarawale mi ngi dellu club am Ajman, of course, but mi ngi release benn vidéo si Instagram bi, mi ngi wane ne mi ngi woon si treatment room beeg yooyu noonu, gars yi ngi treat ankle am beeg yooyu noonu, mu noonu moo Tunisian friend am beeg yooyu noonu, xam nga. So it seems ne dafa am injury, but ba léegi, xam nga, nit yi daal gëmuñ loolu noonu. Lan nga am pour yokka si affaire Steve?
Chama, yëfi Steve bi dafa xaw a jaxasu, am lu laxasu si mbir bi. Parce que communication bi nu mu génnee moo réeral nit ñi, moo jaxase nit ñi. Man dama waxee suma side yee, man Thierno Badji, man liñ ma jàngal, dañ ma ne rumor, as a coach, don't depend on rumors, as a coach, don't depend on speculation. Factual things nga war a depend on ak something that is official. So man li ma mën a nangu ba tey fu ma toog ni mooy Steve dafa gaañu, loolu laa nangu, Steve is injured until ma gis oo ma dégg otherwise. Te he is proving that he is injured. So problème fu mu ñëwee mooy the communication. The communication bi, mistake bi comes from the federation and also the coach. Again, suma federation bi, pour nit ñi understand, because suma waxee mu ne dama against suma de. Dama believe the communication should have been better. Ñu communicate in a way boo xam ne dafa secure team bi, secure team, asala secure Steve.
Exactly.
Parce que we must understand, Steve is a Gambian.
Definitely.
So we must protect him. Understand? But GFF dañ génne statement bi wane ne Steve claimed to be injured.
Yeah. So it's like there is no trust there.
There is no trust there. And also the coach also said that Steve told them that he was injured for like a month now. He came to this tournament with an injury without informing them. And in fact, Steve didn't inform them. The club, Ajman, sent them an email requesting for Steve to go back for urgent treatment. That was the time that they asked Steve. So gis nga, it is very controversial.
Controversial and fishy, doo dee xam lu dëgga dëgga.
Waaw, so moo tax Gambian population bi am nga am mixed feeling, different opinions tamit. But most of Gambian people dañ mere Steve, dañ mere Steve, dafa mer, given the fact ne moom tamit ni mu réacté the last game against Mali. Bu game bi jeexee, dafa dem straight si locker room bi, demu si fans yi. Understand nga? Dañ gis reaction, gis na he was not happy. Ba pare dañ gars yi wane tamit si waaw, still ñu ngi tam still lu mu bon bon bon, su gaañoo tamit war naa mën a stay si tool, war naa mën a stay mu toog suñu team doctor si noonu. Ma ne déedéet, foofu soo fa demee di ngeen a romb, understand, team doctor si, because xam nga fa injury la amee ndax ñu suñu team doctor ndax are they that efficient pour mun a take care injury bi? Understand? But nga ñëwaat, communication bi from the federation should have been okay. Dañ war a wax team doctor mu check Steve. Su ko checkee, su gisee ne mënut a dem, mu ngi dem, mënut a dem, then GFF binda or génne statement ne the Gambia team doctor Mr. X said Steve Trawally is injured and he needs an urgent treatment, so he will sent back to his club Ajman to take care of him.
Yeah, dañ jël lifin bi daal, dañ jël, naka la ko gars yi waxee, put the ball in Steve's court. Moom moo nekk, moom moo di jël decision bi ak yooyu noonu. Xam nga, it was not like a co decision. Ñoom dañ have to accept rek because of the club has to call him and Steve say, "I'm going." So it's not like they embrace the decision or something like, oh yeah. I think you are right. It was not right the way they
Man foofu rek la amee problème, understand nga? Yeah, foofu la amee problème, but xam nga, life goes on. Xam nga, Steve, am naa intention mooy mu dimbale national team bi, because dimbale national team bi mooy mu dimbale boppam. Xam nga, maa ngi dégg nit ñi di wax naan ne waaw, Steve nu mu doon sacrifice dëkk bi si nu mu doon may leen, you should not sacrifice for your country. Xam nga lu tax loolu, Chama? Being a Gambian, understand, whatever you do, you do it for your own interest.
Definitely.
So there's nothing like sacrifice there because yow sa bopp ko defal, defal ko sa family. So what are you sacrificing for?
I know.
Tey ku ñëw sa kër bugg a faa dugal sa rekat, nga génn di ko stop, are you sacrificing yourself?
Of course not.
You are protecting what you own.
Absolutely.
Understand nga? So mooy loolu. Man daal, we are as on my side, I wishing him all the best. Mu wér ak jàmm, delluwaat football. He has so many football to play.
Definitely.
Steve, don't forget, Steve he's just 27 years old.
Yeah, he's still young, right? He's still young.
And he has a lot to offer. So let us support him. Loolu maa ngi gis ñu bëri ñu ko mere, xam nga, di ko mere si social media, ñi di wax si campagne ak yooyu noonu. Ci loo si xalaat, may ne Steve dafa gaañu. Man loolu la si xalaat. Steve is injured. Ke mënuma gëm ne Steve gaañuwut. Understand? So xam nga, nañ ko ñaanal rek, support ko, support ko moo gën.
No, Yeah, then we have to respect what he say and what the club say at the end of the day. But noo ko waxee la rek, GFF mënoon nañ ko protect more, xam nga, ñu protectaale Gambian football more, because right now it will be very difficult to incorporate him back into the team. And there is always going to be the doubt from the fans. There's always going to be the doubt from the nation, you know, about Steve. And it's a difficult one to come back from, I think, for the Gambia Football Federation and Steve together. But yeah, I think we have exhausted a lot of time talking about that. I think we can move on to the game against Tunisia, which we said, of course, Tunisia, we won 1-0, and it was a big, big win. Sa waa ji, naka la tudd, Jamano, xam nga yow moom Jamano mooy sa star, number one star. I think boobu moom dama la ko jox, mooy sa number one star. And he is, mi ngi def toj-toj biir tournament bi, di score goal yu garaaw. Caamoñam bi moom, bàyyi ko mu free. And sa waa ji Baboucarr Gueye, he was in goal. He took Toldo's place, and that was his first competitive debut game for the Gambia as well. And he kept the clean sheet, saved the penalty. He has given the coach a very big decision to make in the next game. What did you make of their performance, Jamano ak Baboucarr Gueye?
Ablaye Jallow, comme ni ko waxee, suma star la. But like, sometimes you need luck to go over the line. You don't need to play well or to do well. In Jamano's case, loolu moo happen. Because of goals ami, mu ngi cover up lack of Performance am Jamano play si tournament bi dara. I have to be realistic, play wu dara. So sama play wu dara mooy Jamano si munam téye tennis, Jamano si munam create, Jamano si munam compose, munam calm, understand, di entertain, gisuñ ko si tournament bi, understand? But that's life, that's life, understand? So at least su munewul boor bi, mu mune si boor bi. Xam nga, at the end of the lu gën a important si football te moo gën a difficult mooy scoring goals, which he is doing. Su dee moom perform waaye mu ngi score de, moo ñu gën a muy perform te score.
Definitely.
Waaw, so man I like the Jamano that I'm seeing, understand? But the more we are going in the competition, the more we need to see both Jamanos, the one we are seeing right now and the one we know or we knew. Comme ne dafa téye di create, understand, di jaxas baxas, di dugal paas, boole si score. Loolu mooy di complete Jamano boo suñ ko amee, I'm sure ne we can go as far as the finals.
Yeah, performance ak goals yëpp ñëw together. Yeah, definitely. How was Baboucarr game?
Together.
He was named man of the match in the game. And he had a shaky start in the game because am na benn back pass bi ñu ko fa pass, mu bugg a lifin ball bi dem corner yooyu noonu. But after loolu noonu, ba mu am penalty bi, he was very composed. He was very confident in himself. He had an exceptional game, boy. What do you make of his performance?
Wow, that's football, bro. Wow, that's football. Xam nga, it's normal. It's normal moom a shaky start because one, he's young. Two, he did his first competitive game. Three, mu ngi make debut si after. It's very normal. Understand? We players yëpp la dafa dee dal. Soo duggee si game, understand? For especially sa musuloo ko foo xam ne sa is your debut, sa first touch dafa important. Dafa mën a indi si game, dafa mën a wàññi si game bi. But soo mistake si doorin bi, it takes a brave person to come back from that. And he did that. And the penalty gave him lots of confidence back.
Absolutely.
It helped him a lot.
And it was a great save, right? The penalty, nu mu adjusté boppam, xam nga, nu fu mu positionné boppam, xam nga penalty fu mu nekk dafa bari rules ak VAR. But nu mu positionné boppam, dugal si biir post bi, génn si ak yooyu noonu. It was a very good play from him.
Te teg si ku kick penalty, dafa kick penalty ak doole de. Penalty bi kick naka de. Penalty bi dafa kick ak doole. Dafa kick penalty ak doole sax.
Good penalty. It was a good penalty. It was just a good save.
Moo bi am doole. Moo bi am doole, mu ne nekk very good save. So moom tamit am nga moo doon train fan yëpp nag. Waaw. Bu ma dugg si yeneen détail. Waaye xam naa daal status yeeg surtout suñu Gambian girls yi.
Gaay Madou, gaay si sam de maa ngi ko gis.
Ñëpp Baboucarr Gueye, ñëpp Baboucarr Gueye. Bu after am ñuy defante di indi Instagram am, di indi nataalam ak cepeem beeg yooyu noonu, xam nga.
Waaw.
So but let's take it in a positive way. Understand, he did good for himself and for his family.
Te dañ ko soxla sax because tollu fi mu nekk nii mi ngi mag, xam nga. So we need somebody upcoming.
Naa ñëw si loolu, dinaa ñëw si loolu. Understand? So he did good for himself and his family. Understand? So tamit gën na recommendation and respect of the Gambian population, because as you all know, Toldo is aging. Te man I believe ne there are certain players in the team currently after this Cup of Nation, I think they should be fair with the nation, and we should be proud of them also, and they should be proud of themselves to come out and say, "You know what, enough is enough. I have given everything for the national team. Now it's time to give it to others. Let them continue." Dama su fekkee three players yu may wax noonu mooy Toldo si la bokk, Pa Modou Jagne Ndaa si la bokk, Ibrahima Soxna si la bokk.
Ibrahima Soxna, yeah.
Ñett ñi man dama believe ne after AFCON bi dañu war a declare dañu war a bàyyi national team bi. Understand nga? But kenn forcé wu leen, ñoom ñooy seen wa at the end of the day ñoom ñoo xam lu nekk si ñoom, ndax still now mën nañoo play.
Mën nañoo play, yeah. Ñoom ñoo xam seen body.
Understand? But man I believe that, yes, I believe ne like war nañu ko mën a def pour, xam nga, Xale yi ñëw.
pour country. Yeah.
So bu ñu bëree yow ne waaw, next game bi, waaw, Toldo dafa toog si bench bi, kii ñëw, Baboucarr Gueye ñëw, bla bla bla. May leen football dafa am yoon, football dafa am nu moo doxee. Ma ne leen game ñoo suñ game against Mali, who was the hero?
Yeah, it Toldo was the hero, absolutely.
was Toldo.
He was.
Waaw, ma ne dafa
Both games against Mauritania sax, he was very good, I think.
Exactly. Mooy leen football dafa am first choice, am second choice. First choice will always be there until mu def lu tax waru faa nekk.
Génne ko, yeah.
Understand nga? But as far as ne mu ngi def lu mu war a def, so he has to be there. Mooy leen Baboucarr Gueye has a long way to go, has a long way to go. Now he has imposed himself as Toldo's successor.
Definitely, yeah, he has.
Loolu moo gën a important. So Baboucarr Gueye su génnee, su Toldo génnee, moom mooy ñëw taxaw samp as number one. Understand nga? Then CSC bi ak beneen ak yeneen goal yu ñëw, maa si Stegi, mooy Ibrahima Jaaju, maa si Lamin Sedi. Understand? Ñooñu ñu ñëw bokk si mix bi, ñu continuer. So Gambian si nañ dar rek, nañ dar rek, football yoon la. Right now Toldo moom moom that spot, place am la.
I agree, I agree. I cannot agree more.
Kii dadee su sewoon 11 penalty sax, understand nga? Terewul ba tey Toldo mooy ñëw.
Waaw, wax nga yëpp. Waaw, ñu dugga si lifin bi, suñ groupe bi. Of course, 7 points. Foog naa wax nañ loolu noonu. Mali, they were top of the group by one goal. They had scored more goals than us. That was the only difference. And this was the maiden tournament for the Gambia. So to see this, just this Team Gambia to round of 16, fills me with pride. It was beautiful to see. And the way we do it, we did it with class because we did it like the big boys, right? Winning two games, drawing one, 7 points. That is how teams qualify. Of course, I think Nigeria and Cameroon are the only teams that got the 9, the 12, the 12, like the 9 points.
Cameroon 7 points lañ am.
Cameroon 7 points and am dégguloo. Yeah. So Nigeria was the only team with the 100% record. So yeah, it was big, and hopefully na continue, Yàlla continue daal.
Waaw, Chama, definitely seeing the seven, xam nga, dama dey happy. Parce que the greatest player of all time wears number 7.
Who nga mooy greatest player? Bàyyi ma waaye nga ma greatest player.
Ah, man de war naa lu ma wax. Wears number 7. So 7 is a lucky number. Te I hope ne gëm naa ne seven nañu jig bañ dem final.
Nañu jig de. Ah waaw, Yàlla ñu jig kon, Yàlla nañu jig, Yàlla nañu jig.
So seeing this, Chama, it makes me proud. It makes me happy. Xam nga, because man personally, man as a coach, and then some people will say, "Ci dafa dof." Man, I don't like qualifying in my group with 9 points. Like mo. Xam nga yow. Just bàyyi ko xel, man even fii nawetaan, bàyyi naa ko xel nawetaan, ba àdduna bi sax, football àdduna. Team ñaar su qualify with nine, with maximum points rek, su génnee groupe am rek, most leen knockout rek, most of the time daf lay ñàkk. Xam nga lu tax? Teams learn on their mistakes.
Yeah, waaw, loolu tam moo ci.
Team sa downfall nga dee jàngee, nga dee moo dee tax nga respect sa opponent. Gis nga tey comme ñun ñu play first game against Mauritanie, ñu win leen. Second game ñu struggle, ñu am draw. Third game ñu ñëwaat struggle, ñu win. Dafa tax ba léegi ñun dañ faa nekk ne waa, you know what, we must do hard, we must work harder. But soo génnee 9 points like Nigeria, nga ñëw fara fara Egypt, fara fara Guinée Bissau, fara fara dëkk yi nii. So yow da nga dee naagu. Yow da nga ne, you know what, I'm the team to beat. So man dama agressif, dama ñëw def lu ma war a def. Yow doo sóoraale kële lu mu am de. Yow da nga gëm ne yow team la kenn du taxaw sa kanam.
Yow yaay
Exactly. Te loolu nag moo lay indi, moo lay tax nga dee am lu la betta. So mu tax like on 9 points, especially ñun suñu society bi Gambian doo ko demee yëpp, su ko joxee yëpp rek jox nga ko problème. Yaa ci mun.
Dafa fuy de.
Dafa fuy.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Ñun moom baaxul pour ñun. I think ñu qualify nii with seven, I think it's a good, good, good way to qualify. And like we say too, su ñoo am team su xala mag yi nii yu ñu ëppa doole tuuti is very good, because suñu demee ba di am ay team yoo xam ne ñun feel nañ ne ñoo leen mun rek, dañ dee mun a xam nga, because yow ñun sax def nañ ko fii, because bu ñëw play fii wax nañ fi affaire yi Mauritanie, try nañ pour ignore ko a lot, but at least dañuy wax ne Mauritanie ñoo leen mun, waaye façon yooyu noonu, xam nga.
Waaw, waaw, history sax loolu la wane.
Waaw, xam nga, parce que moo tax man daal I feel ne su ñoo play against teams yi nii, teams yu xala ëppa doole tuuti rek, daf si dee baax tamit. And Guinea, Ñoom la ñoo wax after, then just discuss about them. Ñoom ñooy suñu next opponent bi. Let me just open the round of 16 matches. This is how it pans out. Burkina Faso will play Gabon. Nigeria play Tunisia, that is tonight. And Guinea Conakry will play Gambia, that is tomorrow, the first game. Cameroon, Comoros, Senegal, Cape Verde, Morocco, Malawi, Cote d'Ivoire, Egypt, Mali, and Equatorial Guinea. Yeah, draw si baax nañ. Tey two games, but yeah, let's talk about the Guinea game. No, before ñu dugga si Guinea game bi sax, AFCON bi first round bi passé na, and gars yi name nañ tam seen player of the tournament, seen team of the tournament, things like that. So let me just update on that one. Like for player of the tournament, it was Abubakar. He scored five goals in the tournament. So do you have any?
First round, first round, Waxal first round mu leer.
First round. Yeah, first round team of the tournament, player of the tournament, like so far, things like that. Yeah. So Abubakar, do you have any queries on the Abubakar being the player of the tournament so far?
Well, he deserves to be because he scored five goals. He scored in all the games. Understand that? So if you are going for numbers, moo nga ko jox. I think that am na benn assist tamit si diggante bi. Because numbers don't lie. But for me, my player of the tournament so far is Moses Simon.
Simon, Nigeria.
Yeah, that guy is doing wonders in this tournament. He's a joy to watch.
Which team does he play?
Nigeria seen number.
What team
I think he's playing for Nantes in France.
Oh, in France, okay.
Yeah. I think he's a good player. He's a very, very patient winger, skillful. Dafa ñeme woon, dafa laa jël jël kat la. I love that guy. Yeah. For me,
So in terms of performance wise, you would say Moses.
Moses Simon, yeah.
Yeah, man, I don't. Seetaan naa benn game am bu mu dee score noonu last time, a bit of it, but seetaanuma, like, I'm follow ma ko fully and similar with Abubakar, so I don't know. And so how about young player of the tournament, Moriba? Of course, we're gonna face him, Guinea. Now I think the onus will be on him, or the burden will be on him since Naby Keita is suspended for that game. It will be on his young shoulders to carry the Guinea team. What did you make of his performance so far in the tournament? And is he deserve young player of the tournament, in your opinion?
Chama, young player, ban age category, ban age bracket la ko gaay ci?
Yeah, loolu moom, loolu laa xamul nag, because moo gisee, I don't know what one category la, but moom he is like 20 years or 19 years, if I'm not wrong. So we can assume they're under 21 or something like that, because for now lu leen di am ga Africa under 20, am na under 20 competition, so I don't know that xaw ma category bi fan la.
Well, su dee xale la moom. Su dee xale la, man dama ko object bii, dama ko object parce que man impress am ma si tournament.
Waaw. Do you have any other?
Man su dee young, waaw, Ablaye Diallo ak kii bi, Musa Barrow.
Yeah. Musa Barrow.
Musa Barrow Play tournament, ki play ko si tournament bi.
23, yeah. Yeah, definitely.
Pourtant wax dëgg si la. Understand nga? Even Nigeria seen number 10 bi nekk si midfield, number 10 bi nekk Rangers. Xam nga ñaata at la am, but I guess he's a young lad. Bu tamit lu mu play tournament, ki play ko si tournament bi. Understand nga? So man am na place moo gis tournament bi lu ñoo perform, kii perform ko de. Waaye xaw ma nag moo tax ma bugguma spéculer. Kon gis naa players yoo xam ne ñoo fa gën a perform, ñoo xam ne ay xale lañ.
Yeah, man benn game am laa seetaan, to be honest. Mooy Guinea against Senegal, and I was pretty impressed. He was sub off in the second half, but he was pretty impressive in that game. Mu ngi doon, xam nga, mu ngi doon, moom ak Naby moo nekkoon central player bi, mu ngi doon charge.
Mu doon charge. Waaye mu doon against Sénégal, mu doon charge la fa nekkee woon.
Waaw.
Franc mu doon play si right bi la doon play sax. Mu fa woon di charge, moom mu fa woon di tëj Sadio Mané rek.
Yeah. He had a decent game in that one.
Man, I know he's a good player because I know him. They call me next Pogba. Man, seetaan naa ko Barcelona, seetaan naa ko Leipzig. He's a good player. He's a good player. Am na potential to be whatever he wants to be in football. But for this tournament, moo tax ma ne daal bëgguma sori daal. Su dee daal age am under 21 la or 20, then du ma si mën a wax lu bëri.
No, but man, another claim, man, I have claim for Gomez, James Gomez. I have been 100%
Exactly. Foofu laa la ñëw si nii sax. Foofu laa bëgg a ñëw si nii sax. Si James laa bëgg a ñëw si nii, fan nga jiitu ma si. James tamit, bro, James, I think he's just 20 or 20, he's just 20 years old.
20 years old, yeah.
Waaw, so kii gën a perform jëm si tournament bi.
Definitely.
Xam nga, because xëy na Barcelona beeg Leipzig moo ko xam nga Afrique ñu tam dañ dee xaw a loolu tax xaw a play part.
Dinañ dem si loolu noonu sax. Soo gisee team of the tournament bi, team of the tournament bi dafa naxari, waaye bu suñ fa duggee dinañ wax boobu noonu.
Waaw.
Next one bi kan la? Goalkeeper of the tournament, Egyptian goalkeeper Mohamed El Shenawi. Man seetaanuma Egypt like a lot, so I cannot say much about his performances. First game bi la concede one goal. I think he has not conceded a goal in the tournament again. What do you have anything to say on his performance and his
Moom style am, parce que moom lu gën a important ko moom loolu la am mooy tey dal. So moom is a good player, he's a good player. Well, bu mun ma see debate lu bari, xam nga, but I believe ne tamit Sénégal seen goalkeeper bi ko doon play, Dieng, although play third game bi, I think he deserves to be there because Senegal haven't conceded any goal yet. So, but nonetheless, du ma si durante lu bari because moom tamit star la.
Ah, okay. All right. Coach of the tournament, Nigerian coach, three games, three wins, the only team with 9 points. So I think that one is not debatable.
No, bi moom kenn bi moom kenn
But Tom am na claim moom tamit. Gambia first tournament, 7 points. Of course, amuñu 100% record bi. And the teams we face, Tunisia, Mali, of course, Mauritania mooy team boo xala boo xam ne sax war na ñëw win gars yi xëj na. But I think he did an exceptional job, especially for a team like Gambia, the worst team, the worst ranked team in the AFCON. Nga ñëw with 7 points. I think he should be considered, and he has a good claim against Nigerian
No, Tom is number two. After Kim, moom Tom should be number two. But nañu coach because of Nigeria, he got 9 points. But team that is coached well, been coached well, Tom Gambia la. Because all caliber players yi, xam nga Gambia ñoo play duñ ko nangul Nigeria. Gambia ñoo play duñ ko nangul Sénégal. Understand nga? Bu mu ne ko nangul Gambia because of Gambia level bu ñu nekk la.
Buñ nekk la, yeah.
Yeah.
Yeah. Ba pare moom tamit, I think we need to say he was not the coach until maybe a week before the AFCON or a month, less than a month before the AFCON la jël Nigerian team bi. Then daa seen coach bi because kooku moo amoon problème ak Dennis. Xam nga seen issues yooyu noonu. I don't know exactly what is the nature of the problem and things like that. But coach bi dañ ko sack after moom dañ qualify, so gars yi si coach bi. Te coach bi sax, he is just gonna be the coach for the AFCON because his successor is already waiting. So AFCON bi jeexee dafa génn. So he's in tight rope, but he still did well under all those circumstances. So yeah, he kind of
Waaw. Moom fanaa Hugo li dal kii rek, Lopetegui moo ko dal rek. Kii ñëw step in, Hero, no, astafurlah, that Real Madrid legend, how to call it, what is his name? It's Hierro, yeah, Fernando Hierro. Waaw, si World Cup bu passé bi rek mu ñëw jël team bi. Moom dafa naa mooy woon di technical director. And he's also an ex-Nigerian player. So ah, mooy loolu. So far so good, because at the end of the day, Chama, what's important mooy he knows the team because he has been there with the team. Everywhere they go, they were with him. Te am na coaching badge am, so training ground dafa de nekk. So that shouldn't be a problem, xam nga. Maybe kay the problem moo nekk mooy naka ndax players yi nañ ko nangul. Loolu mooy woon problème, loolu nga doon consider. But even if all these players are professionals, so they should be doing their work. So whosoever they bring, they should just do what they have to do.
Definitely. Saka su fekkee yaa ngi ko defal sa dëkka, su nekkoon club sax nga understand, waaye sa dëkka.
Exactly.
You have the extra motivation of patriotism and things like that. Ñu dem finally si team of the tournament bi. Si sub si lay starté balaa maa dem si team bi. Maa ngi gis foofu noonu ñoom naka la, André Onana, Salvador, Abdou Diallo Sénégal, ok, Wilfred Ndidi Nigeria, Massidou Haidara, Karl Toko, Nouhou Tolo, xawma ñooñu nag Cameroon, Kanga Gabon, Amadou Diawara Guinée la ya, and Mohamed Salah and Sadio Mané. Of course ñooñu suma gaay leen, Salah ak Mané, waaye ñoom ñaar yëpp seen tournament doxut de. Loo wax si gaay balaa maa dem si team bi? Ñoom ñaar am na ñu leen gën a di sa place yooyu de.
Ah, xam naa daal, ah, Souleymane Mar war na fi am place.
Waaw, Mar am na good tournament.
Waaw, James Gomez ba Omar Colley war na fi am place.
Yeah, exactly. Suñ defense bi am na ku fi war a nekk 100%.
Kenn war na faa nekk.
Kan la?
Mu ne kenn suñ goalkeeper yi, suñ asala, suñ defense, kenn war na see bokk.
Kenn waroon na see bokk de. Saka, man, I will go for Gomez. I think Gomez has been more assured than Colley. Colley mooy leader bi, but Gomez moo nekk di def liggéey bi most of the times, right?
Yeah. Dëgg la, dëgg la. Ñu bëri ñu ngi wax dañ far, ma ne ñu ngi wax Solma di wax Daka Barrow, mais leen Gomez tamit gaa yi ko play de.
Dañ ko play.
Ko play de. Waaw, te Gomez lu ma ko xamee ne noonu la play, nu la play Real Madrid, noonu la play. Moom is very comfortable in ball. Moom he's a ball playing defender.
Yeah, but we will understand pour ñaari ñi moom, Salah, Mané moom seen tur bi moo tax gaay nekk fa, but nekkut lu gaay def si.
Waaw, waaw, pour dañ jaay la rek, pour jaay la rek.
Pour jaay la mbaadu. Waaye ñu look at team bi, we have one representing the Gambia, you know, and we know, of course, it has to be Musa Barrow. He has been exceptional in this competition. Three games, two assists, one goal. Ñaari dalale ba yooyu mi ngi ñëw si next round bi. Free kick si boy. Boy, sa waa ji, he really deserve that spot. Gaa ngi ko def si midfield bi nag, but am naa ne si
Kenn du ko, kenn, non, kenn du ko wérante. Xam nga lii moom mooy wala fiction moom fiction la, dañoo def try skills yi nu fa demee fo formation la. So but li xam nga lii team bi tamit moom, team la de, lii team la de, Caam ko xeeb de, team la de.
Team la.
Waaw, because Naby Keita su play number 8, Bissouma play 6, Laka Barrow play number 10 bi.
Yeah, definitely.
Lii dafa xam football defender si.
Sa waa yaa ngi foofu, Moses Simon.
Waaw, Hakimi, waaw, Moses kañ fa mu nekk, Hakimi di dawee ne am dara la de.
How about this Konan guy? He is having a very good tournament.
He's good tournament, definitely. Ivory Coast. Kii amul time. Kii moom time la amul time. Xaw ma waaye kii soo demee Ivory Coast, kii mel ni waaye kii mel ni moom yoon boobu left side moom moo ko moom dem dem ak ñëw rek moom.
Moo fa siis de. Ak sa waa ji, Ekong tam mi ngi am good tournament Nigeria, captain yi Nigeria.
Yeah, definitely. Moom ak Hegazi, because seen dëkk yi Franc, they only conceded one, ah. Nigeria conceded goal sax.
Nigeria conceded one, I think. Yeah, one goal la guy conceded. Yeah,
So Sénégal daal ñu ne lu team bu conceded goal, ah.
Yeah. Senegal a conceded good. Waaye team bi, I think it's a fair team. I think they pick it based on the performance of the tournament. I think these are the, this, yeah. I've not watched all the games, but these names, they have had a very good tournament, in my opinion. Maybe I will, to be honest, I would say Gomez, nah, Gomez will be in place of Hegazi. Because doo mun a am goalkeeper mu nekk player of the tournament, sa defender bi tam nekk player of the tournament. Loolu du mun a dox si man, as far as I'm concerned, because su goalkeeper bi nekkee player of the tournament, dafa mean ne xëy na mi ngi def ay save yu du jeex. So loolu dafa mean ne defense bi baaxul. Naka la
gars yi di amee? Caama, fa ñu understand leen, Caama, ay nit ñooy select rek.
Waaw, loolu
understand loolu, xam nga. So loolu la rek. Am na fee fu ko base tamit, boo am na fa ñu tamit gisuñ ko xëy na seen stats yi.
Waaw.
Xëy na ñu ngi xool clearance, interception ak yooyu noonu yëpp, you don't know.
Dégg nga, seetaanuma game si tamit, seetaanuma game si, so suma opinion bi sax is not, xam nga, I'm just waxin waxi fan rek.
Waaw.
Jéem a
Xëy na, waaw, xëy na ñoom dañ def loolu, analyse, xool position mu nekk ni nga play, lan nga require, parce que li koy def soo scout defender comme this XG system bi right now.
Waaw. Foofu ngay seet.
Foofu ngay seet, ñoom loolu ngay use.
Yeah, but you see, waaw, ba ñu move, ñu check suñ guys yi, Guinea, ñoom seen last game bi, de guys yi dañ leen dóor ñoom it 2-1. They lost 2-1. Naby got the yellow card and then means he's suspended for the next game. And they were beaten by Zimbabwe. Zimbabwe too, xam nga, ñoom tam seen tur high when it comes to African football. So that was a big shock for Guinean football. They have played four games so far, won one, drew one against Senegal, and then lost one. 4 points against qualifier, same group, second in the group, and now they're gonna face the Gambia. Lan nga mën a jëlee si guys seen game bi nii, seen game, seen first round game si?
Chama, Guinée, lu leen dal seen, man ñu seen last game bi, lu leen dal seen last game mooy dañ ñàkk a respect, ñu respect, ñàkk a respect Zimbabwe. Moo leen dal. They were, Guinée dañ compact, c'est a very compact team. So seen first two games, especially game against Senegal, they were very compact, understand nga, te dañ dee fight till the end.
Because of respect bu gaa yi joxoon Sénégal, but dañu against Zimbabwe, gaa yi ñu ne ñu ñoo leen dañoo génn ñu win leen. Waaw. Soo xoolee Zimbabwe seen goals yëpp Easy goals la gaa yi score.
break la.
Yëpp breakaway la ñu score, ñu dem. Ay 3v2 ngay gis. Understand? So it was very easy. Benn straight pass moo dee beat defense line bi yëpp. Keneen ki ñëw score. So loolu moo la wax ne, like, they didn't respect Zimbabwe.
the opponent.
Loolu moo leen waral, moo leen indi loolu. Te man, I'm sure ne ñu ne ñoom dina xaw a change, boo xam ne fii, there's the business time of the tournament. You must come on your opponent.
Yeah.
And by doing so, you must make sure that your opponent should not score you, and you try to score. So you have to be very, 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 very careful. That so I don't expect ñoom ñëw expose comme ñëw génn comme ñu gars yi def against Zimbabwe. If not, ñun dañu defal, ñun def, nañ leen def lu leen naxari.
Mbadu.
Understand nga? So as a Gambian, I'm not expecting an easy game.
Yeah,
I think that without Naby Keita, yeah, without Naby Keita, it will give them an extra motivation.
Yeah.
Dina Naby Keita dina, su fa nekkee, dina move to gars yi dem attack, dina am lu moo wàññi gars yi defensive. Because him being the star man, he will always like play on the ball, trying to make things happen.
Yeah.
So loolu tam soo xoolee team ñaareel, dafa lay advantage opponent because dina bàyyi space behind. But su fa nekkul this time, keneen kuy ñëw dafa boo solidify that place, that position.
Yeah.
So kooku dafa am, dafa, he's going to make it easy and simple for the team. Control, pass, understand? Du try to overdo things.
Yeah.
Xanaa mu nekk koo xam ne dafa over, ko intelligent. Bugg a ñëw, bugg a impress, bugg a ñëw ne dama def lu raw Naby Keita di def. Su defee loolu tamit ñun daf ñu arrangé.
Yeah. Yeah, for me personally, I think Naby, they will miss him a lot. And in the game against Gambia, he could have been very important for them because soo ko seetee Gambia, ñu dañ compact, dañ compact trop. And Naby is not like Bissouma. So maa ngi doon waxtaan tey suma Brighton friend bi, ku leen support Brighton, of course, English guy la. So mu ngi doon affaire Bissouma, ma ne ko, mu ne mu ngi seetaan game bi, gis Bissouma mooy creative player. Ma ne ko man ma gisee loolu noonu dama kontaan. Because xam naa ne he is not that type of player. Bissouma is a defensive midfielder, holding midfielder. So su ko gaa bëggee change def ko mu nekk di leen creator, duñu cause problem. Gambia, it will not be a problem for the Gambia because I know how Gambia play. We are so compact and they sit back. Ba pare, the team is so disciplined. So, but ku mel ni Naby Keita nag moom dafa over baax when it comes to the half spaces, or in between the lines, between the defensive line and the midfield line. He's very good playing there. And him not being there, I think, will be a very good thing. It will be a big boost for the Gambia. Of course, like you say, su fa nekkoon, they will have more defensive problems. But right now, they will have problem progressing the ball in terms of, or breaking the Gambian defensive line, because Gambia will be disciplined. I don't expect Gambia to change the way they play. I don't expect that. I expect us to be very compact, continue to do what we have been doing in the tournament. That is the only way we can go through, I think. So it is an advantage for Gambia without Naby, in my opinion.
Waaw, loolu amante because tamit quality moo indi kenn am ko, gaa yi am ko seen team. Quality wise moom amuñ ko. But man maa ngi lay wax tactical aspect of it.
Yeah.
Foofu laay waxee. But then again, who am I? I'm just saying how I feel. Xam nga, because man soo waxee dama wax ñaari boor.
Yeah.
Mooy advantage laa wax ak disadvantage.
Disadvantage bi.
Understand? Because as a coach, that's how you should analyze things.
Yeah.
Team weakness am, you try to exploit it. Dooleem, you try and nullify it.
Nga nullify it.
Simple.
Yeah. Yeah, but that game we will be live on the Jollof Football Bantaba YouTube channel, and we will be watching along and streaming just like we did in the first three games. So, guys, if you are free, you can join us on the live stream and you can interact with us. Usually we entertain comments and then we discuss those comments along on the show. And this time we will start from 3 o'clock GMT. The game starts at 4 o'clock. So we will start 1 hour early. And we expect to have some very big guests, some very good guests. So please watch out, guys.
Yeah, flyer bi tamit dina génn, guest nañ fa nekk si flyer bi, gis leen.
Exactly. Ñu dem next to the knockout, how it is gonna pan out. This is how the tournament will pan out, and this is mu ngi maa xelmati Gambia Senegal final, because duñ mën a dajee ba final.
Gambia Senegal final bu ma doon lifin noonu, foog naa ne dina ñëw de, because Gambia, if we qualify, we're gonna play either Cameroon or Comoros. So that is our route, and then we have to play the winner of these four, which is Cote d'Ivoire, Egypt, Morocco, and Malawi, the one who is number one. If we qualify up to the semifinals, that I'm saying. Of course, I'm going too far right now. What do you make of that? Gambia Senegal final bi.
Gambia Sénégal, loolu man de loolu ma gën a loolu laay ñaan Yàlla. But su ma bëggee sama prediction, given comme nu mel nii, quarter finals yi, Gambia Cameroon laa gis. Ivory Coast, Morocco.
Ivory
Quarter finals yi. Beneen, waaw, beneen end bi, gis naa Sénégal ak Mali semi final. Te nga am fële Nigeria ak Burkina Faso. Ñii laa predict quarter finals.
Li nga predict. Ok, kon ñu emangum si quarter finals, suñu eggee foofu noonu ñu predict semi finals yi. Ah, but Gambia Sénégal final daal, man gis naa loolu noonu.
Non, boobu dañ ko war a, non, boobu sax boobu doo war a sax, boobu dëkk bi dina ne.
Dafa neex de.
Non, boobu dëkk bi dina ne, dëkk bi dina ne.
Dina neex trop. Boy, next boy, ñu talk about AFCON preliminaries yi. AFCON, of course, CAF mënuñ ñoo baalal rek ñu enjoy suñu AFCON, waaye foog gars yi delluwaat ñu back to life rek, wax ñu ne yéen daal, xam ngeen ne yéen ak si suufa suuf, dem leen dooraati. Lii mënuñ koo xaar ba tournament bi jeex, gars yi génne draw bii nii. Lu ko gars yi defee si diggi tournament?
Ok, man Chama, man lii dafa am lu ma si naxari. Lu ma si naxari mooy, man dama fi ne waroon nañoo xaar ba after AFCON bi. Ñu xool lifin rankings, because I'm sure that Gambia dañ move forward si rankings.
Definitely.
Di after new rankings yi, because AFCON jeex dafa ñu war rankings yu es. Then ñu dogal def seen preliminary round si.
Definitely.
But mënu si dara, lii lañ am Chad. Chad, ñu Chad ak ñoom rek.
Waaw, ñu Chad
dafa leen bagage.
Man, how ma guy nag, I don't know. Do you know any player from Chad? Do you?
Definitely, I don't know anything about Chad.
I think this is the first time we are facing them as a country, right?
Waaw, suma jumut, waaw.
Suma jumut, yeah, exactly. So we're gonna play Chad, Gambia, Chad. Somalia, they will play Eswatini, that is Swaziland.
Swaziland.
Swaziland, yeah. And Seychelles, they play Lesotho, Djibouti, South Sudan, Sao Tome, Mauritius, Eritrea, Botswana. So yaa ngi gis, Gambia is the only team in the AFCON currently that is in this draw. Dafa ruslu waaye dafa ruslu. Gars yi wax dëgg
Waaw, we are the lowest ranked team in the AFCON.
But noo ko waxee, dañu waroon a xaar ba AFCON bi jeex, gars yi doog a def draw bi, boy, gars yi decide. Because at the end of the day, this make good sense. Su Gambia winee AFCON bi léegi, which is possible because we are going, we are still in the tournament. Su ñu winee tournament bi, léegi ñu ne team boobu ñooy dem di play preliminaries. Loolu it does not tell well, does it?
Moo tax ma ne CAF, xam nga dañ gis jël this opportunity because of FA heads yaa ngi si, yaa ngi Cameroon, ñu xam ne def ko benn yoon rek. Xam nga, man daal, this is why tubaab bi di mën a respect. Always da nga war di xalaat, di seet the bigger picture ëllëg. Xam nga, because comme li nga wax ni, su gaa yi war a win AFCON, nga yóbbu gaa yi preliminary rounds, ñu ñëw ñu toog.
Make good benn sense. Waaye gaa ngi def tam seen work. Aha. Ah, ok, continue, continue.
Di defending champion bi sax mënuñoo join si group stage.
Waaw.
So
does not tell well. Does not tell
well. Always war ngaa mën a am privilege, xam nga, so dañu war a bàyyi affaire jeex, understand, gars yi door lu ñoo def.
Yeah, definitely, definitely. I cannot agree more. Maa ngi gis gaa ngi def tam World Cup qualifiers yi, big game, Senegal, Egypt. I think that's the biggest one. Of course, for me, maybe.
Nigeria, Cameroon.
Nigeria, Cameroon. No, Nigeria, Ghana.
Nigeria, Ghana.
Nigeria, Ghana la, yeah. Cameroon, fàtte naa ban team la gaa di am, but yeah. Xam nga ñun nekkuñ ci World Cup bi, so nekkuma si focus. Waaye gis naa ne two games yooyu, they are big ones. Nigeria, Ghana, because derby la, they share the border and almost they are similar people ñoom tamit. Comme ñun nekkee benn ak Sénégal la Nigeria ak Ghana nekkee benn ñoom it. So that's gonna be a very big, big, big game. So let's watch out for those games and see how it goes. Coach, ñu move to suñ local league bi. Su yi nga ne moo xoolee oye local, but how ñu lu suñ national league bi. Ñu check guy GFF Division 1 League bi. Fifth, this is gonna be the sixth round. Two games have been played so far. Real de Banjul, Team Rhino. Real de Banjul won 4-1.
Hawks, sa gaay, they lost to waa Banjul 3-1. And today there is three matches: Banjul United versus Marimo, 4 o'clock. Fortune versus Falcons, 7 o'clock, and Walidan versus Gamtel, 9 o'clock si guddi GMT. And on Monday there was supposed to be games, but because Gambia ngi play, gaa ngi postpone games yooyu noonu, def leen on Tuesday and Wednesday, which is Brikama United versus GAF, GPA, Steve Biko, and Samga versus Elite United. Sa gaay yi nag ñu ngi top table bi tay, waa Banjul ñoom they move to the top with 14 points.
Ana man ñëpp suma gaay lañ.
Ah, yow waa Banjul nga di.
Waaw, man waaye man Banjul United la.
Banjul United, waaw, yow waa Banjul United. Ok, so ok, sorry. Waa Banjul ngi top table bi, Real de Banjul number 2.
Waaye ñoo respond leen, ñoo respond leen.
Walidan ñu ngi number 3, Falcons number 4. Falcons ñu ngi drop nag gradually. But yeah, waa Banjul ñoom tam ñu ngi pick up de. They haven't they are one of two, one of three teams that have not lost a game so far this season. Them, Walidan and Brikama United are the only teams that have not lost any single game. Lan mooy seen secret ñoom it?
Seen secret ñaari mbir la. Ñoom su dee play dañ dee def pour du lose. That's one. Secondly, they are a young team, so ñoom dañuy daw ba match bi jeex. They press the whole 90. They are the youngest team in the league. Ay xale ndaw fa nekk. Baawa ñu léegi lañ door di mën a train suba. Temps moom ngoon lañ daan train, because seen xale yi fa ngeen dem school time. Ñu mën a train suba, ngoon lañ daan train.
I see.
So lu mel ni secret, ñoom dañuy ñëw team bi, ñoom di ñëw, ñoom pour dañuy win. Te loolu la may ñu jël ko, du ñu amee dara, loolu la may ñu jël ko. So moo tax ñoom su bàyyi ñoom du ñu concede goals, ba pare tamit seen goals du ñu score goals bari. They are a very solid team. So moo tax ñoom su bàyyi dañ dee bëri draws, ñoom seen draws dafa war a bëri. But this season, soo gisee gars yi di para di win game bi, seen star man bi moo nekk di perform very well, seen number 10 bi, Modou Saliou Diallo, commonly known as Gata.
Waaw.
This season mu ngi contribute a lot, mu ngi score goals, mu ngi assist. Xam nga, he's one of the most talented players in the league right now. Very talented. But mu woon sax am na 20 team bu demoon Mauritanie.
Mu ngi si woon si team bi.
Waaw, waaw, ba mu mënutoon a play, play wut.
Ah, ok. Ñu se naka la, Elite United, Samga and Banjul United, they make the bottom three. I think they have not, Elite United have one wins, but Samga and Banjul United are struggling. One yet to win any game so far. Sa gaa yaa ngi struggle de, Banjul United. Lu xew?
Waaw, Banjul United, waaw, ñoom tamit ñu ngi am ay new coach sax. Xam nga ñoom tamit ñu ngi public, ñu ngi publicise seen mbir. Léegi Si Diouf, the former coach of Ports, moo fa nekk léegi, moom mooy team bi. So I heard that like the Lamin Ceesay, who was the coach, head coach, dañ ko yóbbu as the assistant coach, but dafa mer mu génn mu bàyyi.
Mu bàyyi.
So Si Diouf moo ko amee, right? I'm sure ne they will pick up later because Si Diouf, knowing Si Diouf, am na PA for B license te team am dañuy play football. Waaye ne seetaan ma seen game after bu si vidéo waaye dégg naa gars they are playing very, very good football.
Waaw.
Understand that? But they lost some star players. I can say they lost their two star players si team bi, which is Pa Omar Babu and Mohamed Samba.
Yeah.
Ñooy star team, so they lost those two players. So imagine Liverpool wala lost Salah ak Sadio Mané. Understand nga? With moo génn si team bi. So ñoom tam loolu moo leen dal.
Loolu moo leen nekk lu may.
But I'm sure that they will pick up later.
Ok, next ñu check female league si. Ñoom it gars yi ngay ongoing. Division 1, seen round 2 of game start na, it was on this week. GPF, yeah, Gambia Police Force 1, GAF 1, Gambia Armed Forces, Immigrations 1, Red Scorpion 4. That's a big win. Abuko United drew 0-0 with Girls, City Girls, and Berewuleng versus Brikama United will play today. Red Scorpion, two games, two wins. It's going well for them. Naka la?
Waaw, xam nga league bi moom ñaari team ñoo ko dee xëccoo every year. Red Scorpions, Immigration.
Yeah, so
bu jaar ñoom, waaw, ñoom ñooy police léegi.
Yeah, look at guys in goal difference. Be five goals scored, one goal, five goals for, one goal against. So yeah, they are already start. They started with a bang, and I don't know now su guys continue ne guys nañ leen mën a jot. Ñu seet si Division 2 bi, female Division 2 bi. Kintes, they won 2-1 against Jeshwang United. Young Icons 4, Foni Girls 1, Lower Niumi 2, Rap Team 1, Future bi 1 and Koita 3. Greater Tomorrow play Prisons today at 4 o'clock. Koita FC ñoom ñu ngi win ñoom it 200% record. And Kintes ñoom dañ win benn, draw benn. Young, yeah. Second division bi tamit Shaping well.
Waaw, loolu laa gis. Waaw, second division bi daal, man Future bi laa doon expect sax ne mun a Future bi ak Jeshwang United. Because of last season, su Future bi ngay ene last season bi. So I don't expect big things from them this season. But I don't know, the league is just starting. But Sama, dama am benn observation bu ma gis si female league.
Waaw.
Both first, second division. But I think federation bi, because given the fact that teams bariwul. Understand? I know financial wise, for them, they won't like what I'm about to say.
Yeah.
The federation said, but I think it's the best way when we want to develop our football. I think the first division female league bi, they want to play double rounds.
Waaw.
Because soo bàyyee xel, eight teams la. So how many seven, 14 games la gars yi play full season. So mun nañ ko def double rounds. Waaw, ñu play 28 games.
Team bu nekk play four games. Nga play team bu nekk four times.
Four times goes one. Then third, second division bi, mun nañ ko def comme, mun nañ def three rounds. Home and away ak benn neutral.
Ak benn neutral. Waaw. Gambia sax mun naa game yëpp. Gambia sax game yëpp neutral la, right?
Exactly, waaw, waaye maa ko waxee noonu rek, understand nga? Si fiction, foo xam fiction, foo am home and away.
Waaw.
Understand nga? Ak benn neutral. So at least ñooñu nañ play 30 games, ñi play 28 games. Loolu is fair enough.
Yeah, definitely, definitely. I think it's a good suggestion because eight teams leen ndaw trop, 10 teams and eight teams. So sa season bi is just, for example, soo nekkee si first division bi, sa season bi is just 14 games. That is very small, like you say, it's very small for competition. Te seen league bi su jeexee, balaa gars yi di play at, daf dee jël time. Ba pare léegi-léegi gars yi dañ dee am pour dem represent national team beeg yooyu noonu. Ba pare ñoom ak seen team bi, female team league bi is kind of different from male team bi, because male team bi has a lot of professional players. So su fekkee league bi doxut sax, da ngaa gis ne you can call the players abroad nga lifin. Waaye jigéen ñi seen football yëpp si local league bi lañ ko yaakaare. So you have to really, really, yeah, you have to help.
Because su ko su dee play every week, every week, Chama, 14 weeks, loolu ñaata la? Ñaata months la?
14 games dafa nekk ak, yeah, it's all
14 weeks, almost 3 months, 3 months, 2 weeks.
Yeah, that is too, yeah, that loolu doxut.
Full whole year, Chama, loolu doxut.
Doxut, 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 doxut. Waaye sa gars yi moom second division
dañu mut calendar bi 9 months dafa war a mut.
Yeah.
Minimum 9 months.
Yeah, yaa ngi wax financially, but I don't think it should be a big issue because foog ma ne, of course, financially league bi is not very strong, but foog ma ne league bi tam daf dee soxla a lot of financial support when it comes to taking like games and things like that. What do you think?
Man su ma financially, free football dañu ne wala football dañu war a jox ay xaalis bu bari. But problème bi mooy suñ gars yi ñoom duñ ko dee bugg a génnee, ñoom bu ne bugg a minimize cost pour ko seen poche. Caama bu ma ñëwaat di demaat si débat yi GFF. Dañ bàyyi rek, foofu laay waxee.
Ñu bàyyi, ñu bàyyi, ñu bàyyi, ñu bàyyi.
Bo di ko bo dañoo su xam nga ku xam ne dafa am yoon ni moo lekkee. Bañ a spend moo lekka lu bari. Su ko waree indi, da nga li nga war a lekk, da nga si war a génne nga spend up extra. Moom du bugg a déggal loolu.
Dëgga, dëgga. Waaw, waaye mooy loolu daal. Boy, xam nga delluwaat si suñ live stream bi pour gars yi, xam nga, audience yi, bu leen fàtte on Monday, tomorrow, that's tomorrow, we will be live streaming the Gambia versus Guinea game, the last 16 game. And yeah, we will be joined by some few very interesting guests. So if you have time, please consider joining us on that. And tey show bi nag, I think fii lañ koy emal. I think time bi mu ñu ko bëgg a xañ ba xam ma jox coach mu joxe last word si coach.
Waaw, Chama, nii rek lay wax Gambien si, nii rek di ñaan.
Ñu taalal ñaan.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, yal na Yàlla may ndam ëllëg.
Amiin waay, Yàlla Yàlla nangu ñaan.
Foofu la, loolu foofu rek lay tàggatoo. Xaar leen ñu rek si Jollof, si live stream bi.
Waaw, ëllëg dinaa leen indil tactics comme nu koy defee rek, explain na leen naka la war a approcher game bi, naka la, fan la ak nan la. Waaw, secret yi fu moo nekk.
Yeah, definitely, definitely. So guys,
Yéen am leen internet rek, am leen internet rek, ngeen enjoy seen bopp.
Ngeen enjoy seen bopp mbaadu. Waaw, yéen a ko dégga. So suba bu leen fàtte rendez-vous bi, join leen ñu si live streaming bi. But again, if you are new around, don't forget to subscribe to the Jollof Football Bantaba YouTube channel. And if you like the show, please consider hitting that like button. It helps the show a lot. And yeah, and thank you guys for staying with us this long. So yeah, we're gonna stop. We're gonna end the show for today. And on behalf of Coach and myself, I would like to say a very big, big thank you and have a good day, everybody.
Waaw, bi nga wax ne sax wax lu ñëw suma xel bi right now nga wax.
Waaw, mooy la.
Dañu war a defal vidéo.